Sama mbokkum saareen bi, gis nga dafa am wax ju siiw ci téere yi, léeg-léeg sax ñu moomale ko xadis doonte du bu wér, mooy rahimallahu mra'an arrafa qadrahu fa waqafa. Yal na Yàlla yërëm koo xam ne nii dafa xam boppam, xam lim man ak fi mu war a yem, mu def lim man yem ca, wax lim war a wax yem ca, xam dayoom taxaw fa. Kooku Yàlla na ko Yàlla yërëm. Booy seetaan benn Papa Amadou Der buy dugg ci lu maîtriser wul, daf ciy xeeboo, suufee ci, daanoo ci boole si. Waaw, le 8 mars sa jot, jigéen ñi la ñuy sargal, nga ñëw teew fa di leen sargal. Waaw, soo amul yow liñ la dénk DER financé ndaw ñi, xëy na jigéen ñi ci lañ bokkaale. Waaw, te ngaa wax ci wàllu financement googu fan la toll, milliards yi ñu la jox loo ci liggéeyee, lu ci yoonu jigéen juy taxaw ci ginnaaw góor buy julli, lu ci yoonu góor guy nuyu jigéen ak ba ci sëriñ buy nuyu jigéen bëccëg, su guddee mu wéet ak moom, lu ci yoonu miraas d'accord góor ñu koy jox ñaar, jigéen ñu koy jox benn. Yow doo mufti, doo imaam, doo sëriñ, yow DG DER nga. DG DER ci bis bu ñuy sargal jigéen, doo ñëw wax ci lañ la dénk ak milliards yi ñu la dénk ak loo ca defagum ak loo ca waaj a def. Man waxuma sax waxam ju yéeme ji, mais jigéen ñi doon reetaan ñoo ma gën a yéem. Yow en tant que jigéen, yow en tant que jigéen ju taxaw, dalay leer na ñi nekkoon ci saal ba ñi ci ëpp ay jullit lañu. Am ku taxaw ci seen kanam di saaga seen diine, ngeen di reetaan. Waroon koo yuuxu ni ñuy yuuxoo ñenn ñi, waaye ñu taxaw di reetaan. Muy wax wax joo xam ne waxu kókkali la, wane ne genre tapage lay def daal. Mais c'est bon. Démb bi ma gisee ne président dàq na ko, ma ne c'est bon, ndax mu doon yar bu koy yar, mu doon yar bu koy yar ba bu ëllëgee ku mel ni moom buy waxati mu bàyyi fi yii nag, ndax yii dafa sensible nag. Waaw, sëriñ si nga xam ne nii li leen taaral mooy yooyu mu njëkkee, mooy principe bu l'islam yi moo taaral sëriñ si. Buñ naan sëriñ si, Yàlla moo tax ñu naan sëriñ si. Léegi nga dalee ca ñooña la leen samp, ñëw agressé ko ci yan, ci ay xalaat yoo xam ne nii effet li mu wax nag du tëbu rek xalaat ko wax ko.
Non, non, du xalaat bu yéex.
Maanaam ay xalaat la yoo xam ne formé nañ ko aw nit ñuñ jàngal tubaab te daray diine nekkul ci ñoom. Boo demee ca réewu tugal ya, discours bi la ñuy tenir. Te man boo ko xoolee ci vidéo bi da ngay gis ne kii di wax nii li muy wax moo ko tey, ndax dafa mel ne mi ngi sëgg di liir, maanaam dafa mel ne dafa bind li muy wax soog di ko wax, kon moo ko tey. Benn dafa am message ñu mu bëgg a jàllale, ñu ñemewul jàllale seen message, mu ne xaaral ma jàllale leen ko, wala moom xalaatam la boo xam ne bu ko ñor la, bu mu gëm la, mu bind ko ne xaaral ma jàllale ko. Bu ci man ci am ak yaradiku la. Gis nga dañuy tudd ñàkk teggin, mais sa digganteeg nit moo gën a sedd sa digganteeg sa borom. Te am na loo xam ne ñàkk teggin sa borom la, subhaanahu wa taala. Waaw, man bu fekkee ne dañ ma tuddee sëriñ, bu bëccëgee nuyu ma bañ a nuyu jigéen, bu guddee ma wéet ak sama soxna, mais ñaari ma def yëpp c'est normal, dafa dagan. Bëccëg bu fekkee dama bañ a nuyu jigéen, mais jigéen ji ma bañ a nuyu mënuma wéet ak moom guddi. Mais ki ma mën a ki ngay wax wax ji njaxas bi ci am mooy ki mën a wéetal guddi, mais bëccëg mën na ko nuyu. Sharia terewul nga nuyu sa soxna, terewul nga nuyu sa doom, kooku doo mën a wéet ak moom. Terewul nga nuyu sa yaay, terewul nga nuyu sa sœur. Kon tere sharia du jigéen ñëpp la wax ne bu leen nuyu, mais jigéen jii nga xam ne nii boo jugoon tey man ko takk, kooku la la wax ne bul ko nuyu. Commentaire moo ciy juddoo nag, lan moo tax de amul, lan moo tax Yàlla bu teree amul, c'est-à-dire tere na ko, tere na ko, wasalaam, jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne du ma nuyu jigéen. Surtout naa Aïcha ne maa ngi waat ci Yàlla ne loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mosul tege ci loxo jigéen ju ko daganu. Ba ci keroog bi jigéen ñi def mu bàyyaa di jaayante ak moom, nee na bàyyaahunna bil kalaam, kàddu rek la jaayante ak ñoom. Góor ñi dañuy ñëw mu saafa ak ñoom, nuyu leen, mais jigéen ñi dañuy ñëw fële mu gaaral leen conditions yi ñu nangu ko, mu ne jaayante na ak yéen, jigéen ñi jaayante ak ñoom, wala jigéen ñi ne ko jaayante nañu ak yow, mu nangu ko bil kalaam, mais du leen jox loxo. Te kooku mooy sunu royukaay.
Gis naa démb, alhamdulilah, bi kàddu gi jibee, ñu jël kilifa, ñaari kilifa indi seeni vidéo delloosi ko. Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Muy sëriñ Mansour si borom daara ji ak Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhuma. Benn bi sëriñ Mansour mi ngi wane, ñi ngi wane jigéen ji ko doon bëgg a jox loxo ak ni mu ko delloo ak boole nag jël temps arrêté ziar bi. Jël temps bu yaatu di wax musiba yi nekk ci nuyoo diggante góor ak jigéen. Ak bàyyi guñ ko war a bàyyi. Beneen bi sëriñ Saalihu la bi muy ñëw di dox, am ñu ñëw topp ko ba muy dugg ci oto bi, am jigéen ju jël loxoom di ko teg ci kawam. Ak ni mu ko delloo, xool bi mu ko xool ak ni mu sibee jëfam ja. Mais kilifa yooyu nga xam ne ni tey kii mi ngi naan murit laa, Tiijaan laa, di jox loxo jigéen ju la neex wala di jox loxo góor gu la neex. Sa kilifa jomboon na ko, tere na ko. Te sa kilifa kat deful lu dul appliquer li Yàlla wax. Loolu rek la. Su amoon ay kilifa yoo xam ne ñi ngi joxe loxo sax, Yàlla royloo wuñu leen ca loolu la de. Da ngay topp sa kilifa ci li neex Yàlla. Mais kilifa gu mag gi muy sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tere. Cheikh Tidiane Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi muy tontu mbokk ma Sid Lamine ca ba muy daganal nuyu ci masala yim juum la bokk, donte ginnaaw gi nee na dafa bëggoon a souligner débat rek ngir xam-xam génn, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ba mu koy tontu ci xaraamu nuyu jigéen, dafa dem njëkkee ci Alxuraan bi mu tollee ci buntu boobu noonu le, buntu xaraam gi ci Alxuraan ak sunna. Fan la dem? Dafa dem ci Alxuraan indi laaya yi tere xool. Laaya yi Yàlla di tere xool jigéen ak xool góor ju la daganul. Mu ne waaw, bu fekkee ne sunu borom subhaanahu wa taala dana góor sajjal sa xef, jigéen sajjal sa xef. Xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xool bu njëkk bi yaay borom, bu ñaareel bi moomoo ko. Soo xoolee xool bu njëkk mu ne ëlbatil sa kanam. Mu ne dafa am loo xam ne nii ci usul li ñu tuddul léeg-léeg dafay gën a dëgër li ñu tudd.
Sax.
Mu dendale xool googu noonu le ak tere gi Yàlla tere nga wax sa waajur uffin ci Alxuraan. Wala taqul lahuma uffin. Mu ne Alxuraan ba Alxuraan jeex Yàlla waxu fa fenn bul dóor sa yaay wala bul ko tëj. Bul dóor sa baay ak bul ko tëj, mu ne Yàlla waxu ko fa. Mais dafa am lu mu tere lu gën a woyof loolu, mu yóbbaale la gën a diis.
Waaw, mooy uquuqul
Kàddu gu diis rek la wax ne bul ko wax sa yaay, ki la wax ne bul wax loolu sa yaay wala sa baay, mais boole waale na ca bul ko dóor ak bul ko tëj. Mu ne Yàlla tamit bu la ne bul xool, texte boobu rek mu ne doy na pour wane ne ki ne la bul xool mayu la nga laal. Ndax Yàlla munuñoo wax nee na la bul xool jigéen ju la daganal ba noppi may la nga teg ko loxo. Léegi période bi nga koy teg loxo wala bi nga koy nuyu, ndax da ngaa gëmmu?
Déedéet.
Da nga koo xool. Ci loolu la njëkk a indi nag, soog di indi ay textes yoo xam ne ci sunna la gën a leere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere.
Macha Allah.
Cheikhul Hadj Abdoul Aziz boo demee ci ndénkaaneem nga xam ne discours boobu may tuddee discours à la nation, nga xam ne lépp la ca wax, bokk na ca biir yooyu noonu le muy wane ne yuñ mat a yuñ war a bàyyi la ci réew mi mooy nuyoo góor ak jigéen. Daf ko misaale benn mool bu ñuy yar ci Sénégal, mu ne war nañoo wax nag lan mooy toxal mool boobu ñuy yar, te mooy góor ak jigéen kenn ku nekk di jox loxo sa morom. Mu ne man Abdoul Aziz ndéem def naa ko suñ borom maa ngi tuub te dootuma dal, yaa rabbi abdaka jéggalal. Xoolal loolu noonu le pour wan la ne am na loo xam ne nii nag paap dee ko def rek, mais nag bul ko woyofal.
Way.
Waaw, bu fekkee yéen seen milieu diplomatie ak seen milieu protocole mayee na lo joxe loxo ak accolade, yemale leen ko foofu nag. Bu leen ko daganalee pourquoi duñ ko def, pourquoi sëriñ si duñ ko def bëccëg ak jigéen warul jox loxo góor. Yàllaa ko tere, da ngay dem ba Yàlla nga laaj ko pourquoi. Ñun bul ñu ko laaj, ñun moom dañ ñoog yow la ne ay jaam lañ rek, Yàllaa ñu teg ñu jéem a appliquer la nga xam ne moom la ñu teg. Jigéen juy taxaw ci ginnaaw góor di julli, mais xel rek ko nangu, waxumaa diine. Naka la jigéen mën a góor jigéen ak ni mu sensible diggante ma góor, ñoom ñaar ñu war a concentré wu ci lu toll ne jaamu sunu borom tabaraka wa taala. Jigéen joojoog ay gañar gañaram ak yooyu mu àndal mu taxaw riisoo góor ci biir sàppe, sa xel ndax dana demate ci Yàlla? Ci kan lay dem? Léegi xalaat bi ca France juddu na bañ jël imaam yu jigéen. Maanaam pour war la ne xalaat bi du xalaat boo xam ne rek bu simple la nii. Mais am na ñoo xam ne dañ ne loolu waratu la nekk sax far. Maanaam ñi ngi jël jigéen di ko yëkkati di ko tollalee góor, parité nangam nangam. Ñun niveau bu tuuti bi lañ tollagum, mais France ñoom yegg nañ bu kawe ba. Mooy lu góor di def jigéen war na ko mën a def ba ci diine ji. C'est pas normal góor mën a nekk imam te jigéen mënu koo doon.
Tey boo demee France am nañ imaam yu jigéen yuy jiite, bal sax imaamu góor jigéen am nañ ko yuy jiite. Yegg nañ foofu ñoom ci seen mbon goo xam ne yegg nañ fa. Waaw, léegi bu ñu yeggee ba imaam ba doon jigéen, góor gu ne léegi nga kub sikki moom taxaw ci ginnaaw imaam bu jigéen muy rukkoo ko sujjóot, fu yàllay ne?
Déedéet, wallaahi.
Fu yàllay ne? Kon buñ duggul sax ci texte yi naan yeneen bee ko tere rek alxuraan, xel rek nangu ko dèjà boobu. Beneen bi may daanelee mooy miraas. Nee na sax moom àndul ci séddale bi. Góor ñaar jigéen benn. Ba tey xel rek, xela nangu góor ñaar jigéen benn sans texte diine yi. Man Makhtar Sarr, sama baay Modou Sarr daa génn àdduna. Sama baay Modou Sarr man la am ak Awa Sarr. Man ñu jox ma 2 million, Awa Sarr ñu jox ko 1 million. Man Makhtar Sarr ma dem takk soxna su tudd Faatu. Awa Sarr am borom kër gu tudd Ismaïla. Man ma dem jël sama benn 1 million ba may takk ba ma doon ne woon sama baay muy 2 millions ma jox ko Faatu. Awa Ismaïla am na lum doon ne woon ci baayam muy 2 millions, jël 1 million ba jox ko Awa. Awa boole million ba jox ko Awa. Awa boole woon ñun ñaar. Kon sariya maanuwul ca nam séddale. Sariya sas ma maay dundal Faatu bi ma ko indee ci biir kër gi, maa koy woddu, maa koy faj bu feebaree. Awa mëlee nga xam ne moo doon noon 1 million ba moom mu jël 1 million ba fajem soxlaam. Sariya sas Ismaïla ne ko dee ko dundal, dee ko woddu, dëkkal ko, lépp yow la war. Waaw, ki tëralee nii ki yemaandu.
Dëgg dëgg.
Dëgg la.
Ki tëralee nii ki yemaandu. Te du ci kaa yëpp nag la jigéen góor di ko ëppale. Am na ci foo xam ne nii jigéen ay ëppale góor, waaye loolu faaw nga jàng xam ko nag. Ba tax na Papa Amadou et consort ak ñi mel na yow, am leen yar seen digganteeg seen borom. Ñàkk ngeen teggin lool. Seen ñàkk teggin gi nag bu leen ko yóbbu ci diine ji nag. Te politiciens yi léegi nag dañoo ñeme diine ji.
Trop.
Trop. Te loolu mooy phénomène bi doy waar, dañoo ñeme diine ji.
Trop, trop, trop.
Da ngay gis koo xam ne ni institution bu mag la jiite, mokkalul saar te ne dina ko tari. Mënut laaya te ne dina ko tari. Du ngeen am teggin seen digganteeg seen borom. Yem ci li ngeen jàng. Yéen bi jàng jotee bàyyi ngeen fa daara ja, bàyyi fa aliwa yi, bàyyi fa téere ya. Da ngeen a dem ca big yaa crayon yaa kaye yaa yu ni mel. Loolu ngeen maîtriser am ci diplôme. Du ngeen làkk tubaab ba juum. Grammaire, faute grammaire du ngeen ko def. Loggul loggal, c'est-à-dire yooyu maîtriser ngeen ko. Bu ngeen làkkee làkkee ñëpp tàccu. Mais mënuñ leen a tàccu fële nag di leen fittasu fii. Tuug rek ngeen di dégg su ngeen duggee ci terrain bu ngeen maîtriser wul. Ba tax na yàqum aaya yi dugg ci yenn masala diine yi d'accorduma ci, dafa doy nag. Te yooyu yëpp léeg-léeg bëgg lu neex jigéen ñi ci yenn daje yi moo koy, ndax yenn jigéen ñi tamit ay féministe lañ. Xalaat yooyu nee nañ léegi seen xalaat la, dañuy xeex pour góor ak jigéen tolloo ba diine sax nanguwuñu ni mu séddalee. Ba ngeen dee ba dajeeg Yàlla, da ngeen xam ndax dañ leen laaj ay féministe ngeen ak ay ñu doon casse droit pour jigéen ñi ngeen. Am na yoo xam ne fii rek la yem. Yeggul bàmmeel. Xam leen ne dee day am, gannaaw dee tamit dafay am. Yawma tubla sarair. Bàyyi leen ko xel. Bisa ngi dikk boo xam ne yi nëbboon yëpp dafay feeñ. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Kon daal jërëjëf président ci dogal bi. Saas na, baax na. Noonu la rek. Waaw, gannaaw borom deer dem na teer moom. Keneen ku mel ne moom it def lu mel ne lu borom deer def, na dem teer rek. Waaw, ndax nag jàmm mën a am, xel tamit mën a dal tuuti nag. Waaw, ñu xam ne du ku la neex rek nga laal diine jeeg yenn pas-pas yi te dara du la ci fekk.